Am na ci moom yaakaar. Mu koy doxee di ko waxee yaru lool. Nga dégg Alaaji Ngañ léegi fa mu dem ca Boy Niang, li indi turu Boy Niang. Ma ne ko Boy Niang mi lan moo ko lien ak Boy Niang mee, loolu la ñu war a xam téléspectateurs yi. Kon ñu bàyyi Alaaji Ngañ nga wax ñu kan mooy Boy Niang.
Alaaji Saala, xam nga boo gisee sax ñu ñemee kilifa yi toog di wax ci Cheikh na Cheikh Sadbou, ñu ñemee wax làmb Boy Niang ci ndigalu kilifaam googu, boo ko ne woon bàyyil bëri mu bàyyi bëri.
Dëgg la.
Loolu tax ñu ñeme loolu. Xam nga Sénégal nag looy def dafa am foo koy teg. Looloo indi jotaay bi. Ndax ci ndigalu wàllu yu Yàlla woowu ci la tegu woon, su ko ne woon bàyyi làmb ji mu bàyyi làmb ji.
Dëgg la.
Loolu tax ñu ñemee waxtaane fii mbiru làmb ci jotaay bii. Waaye li soxna aw jili wax, incha allahu rabbi dinañ wëyal tant bi. Xëy na du fii sax, waaye am na yeneen jàngat ci tant bi, ndax lépp luy diine ci kër gi man lañ ko dénk.
Waaw.
Moo tax keroog bi Boy Niang di dem te ma ko war koo invité, ma woo ko mu ne ma maa ngi dem ndax sang bi dafa nelaw. Ci laa woo directeur mu jël affiche boobu joxe ndigal ñu taf ko. Looloo indi loolu, ndax dañuy doxee jamono, dañuy doxee jamono, ndax loolu dafa am solo. Loolooy hommage bi ñu ko njëkk a rendre, mooy jël ko taf ko ci kii bi, ci écran bi, ñëpp xam ne àdduna ñàkk na nu. Jërëjëf. Jëlal micro bi.
Jëlal micro bi.
Lu rëy la ci tarixa.
Jërëjëf.
Ndax geste bu rëy rëy la.
Dëgg la.
Sénégal du benn bi média rek fi ne. Bare na média yi fi ne. Mais mennum ITV la ñu gis. Mu affiché photo Cheikh na Cheikh Aya ci seen écran.
Waaw.
Maanaam muy lu rëy ci, maanaam yëg leen ni taalibe xaadir yëpp kontaan nañ ci loolu.
Tubaarkàlla.
Jërëjëf Ndiaye.
Boo duggee ci internet bi, nga gis ni taalibe xaadir yëpp kontaan nañ ci loolu.
Jërëjëf.
Biñ ma balla ne ITV dañ la invité. Li sama xel njëkk dem pour wax ko mooy lii.
Dëgg la.
Li sama xel njëkk dem pour wax ko ci émission bi.
Wallaay.
Parce que loolu lu rëy la ci man. Lu rëy la ci taalibe xaadir. Maanaam dafa mel ne gis nga Yàlla dara am asaru.
Déedéet.
Dara du hasard.
Dara am asaru.
Déedéet.
Xoolal ITV geste boobu mu def noonu.
Waaw.
Wallaay.
Semaine bi dellu si. Ñu invité waa kër Cheikh na Cheikh Saad.
Cheikh Saad.
Wallaay lazim.
Waaw.
Loolu.
Du hasard.
ITV ci kanam.
Jërëjëf.
Moo tax Cheikh Jibi Samb mel.
Waaw.
Yónnee na ma benn message.
Waaw.
Nee na ma 22e jour koor ci la Cheikh na Cheikh Saad Bouh fekki woon maamam sallallahu alayhi wa sallam.
Muy guddi tey.
Kon du hasard.
Du hasard.
Hasard bi ngay wax noonu kon du hasard. Ñu toogaat fii di waxtaane Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci 22e jour koor. Ci avenue Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Ci mbedd. Waaw, tubaarkàlla.
Du hasard.
Tubaarkàlla.
Adja naa si dem sa jigéen mi ngi lay nuyu.
Tubaarkàlla.
Mi ngi leen nuyu baax a baax.
Tubaarkàlla.
Cheikh Lamine ak Cheikh Cheikh Papa Gueye.
Tubaarkàlla. Ki nga xam ne mooy Makan Mbengit mu ngi nuyu di doomi Gasso.
Ndeysaan.
Ak ki nga xam ne nag mooy Kayor production Ibrahima Diop. Incha allahu rabbi semaine bii di ñëw mooy ñëw toog fii. Ndax xam nga am na ñoo moom contrat boo xam ne ci diggante ki nga xam ne mooy Garga 2 ak ki nga xam ne mooy Mama Lamine. Te loolu après bu ñu naanee ndox la. Luy combat bu rëy boo xam ne ITV moo koy couvrir.
Mooy Ibrahima Diop, le jeune promoteur.
Voilà. Waaw, ci biir nag loolu dafa amaale drapeau ITV.
Macha
Xam naa ne kooku moom dama la koy bàyyil rek nga gérer ko. Drapeau boobu moom sa loxo laa koy teg.
Yow daal Alaaji Ngañ, yow loo ma digal ma def.
Waaw, laa koy teg.
Yow yaay sama njaati.
Waaw, laa koy teg. Yaa ngi dégg nga doxal ko. Ma ñëwoon nag ci historique boo xam ne bii foog nit ñi xam kan moo doon Boy Niang mi ñu tuddee kii. Ginnaaw bi mu nekkee nijaayam, dafa bëggoon bàyyu kii di dëggool. Kii mooy Boy Niang. Buñ ma ko nitaalee, kii mooy Boy Niang. Jàmbaar ji ngay gis. Matul woon 80 kilos.
Ndeysaan.
Bi muy bëreeg Mohamed Ali, Mohamed Ali nga soon 140 kilos. Keroog bi muy caxabal Mohamed Ali, kenn mësu gis loolu. Kii mooy Boy Niang. Fii Mbaye Guèye la nekkal nii. Ndem si Yàlla. Ñoom ñaar ñëpp nga Tigre de Fass.
Mbaye Guèye taxaw noonu. Ci bi.
Bii mooy jamono ji nga xam ne sëñ Modou Kara da ko jox ndigal ne ko demal Fass. Bi muy dem Fass, dégool la àndal bàyyi kii. Kii mooy Boy Niang. Kii moom la Eumeu Sène dagg ci cri de guerre, kii de guerre am. Tay Sing Kii tay singa la daan bu demee ba dongali tay singa la daan yuuxu. Ñu gënoon ko xam ci jekk kaala. Kii mooy Boy Niang. 89, nee naa leen bi mu duggee ci géej gi ba léegi génnul. Foofu la jaare dem. Kii mooy Boy Niang. Moom la ñu tuddee kii, tuddee ko école bi. École bi récépissé am génn 2013. 52 mbër nekk fa, baayam yor leen moom dégol. Kon nga xam ne école Boy Niang histoire la, te loolu exposé lañ ci war a def bu bare bare bari bari. War nañu commencé nag dugg ci écurie yi di wax taarixu écurie yi ak ñiñ ko tuddee, parce que école de lutte Boy Niang dafa am solo. Moom nag baayam di dégol dafa amoon sens. Xam nga lu doon sensam? Papa Diop da ko bëggoon, Mbaye Gueye bëgg ko, dañ ko daan xëccoo sax jom. Ba pare mu nekk ci diggante bi, bëre 84 combats ci carrière am moom dégol. Dégol ak Boy Diouf dañu yàgg. Moo tax bi may waxtaan ak moom mu ne ma Boy Diouf a ngi sama kër, ma ne ko yaa ba yaa am kóllëre. Ma ne ko Boy Diouf bii day gëj ñaa koo seetaan combat mag dem si yàlla Birane Kumba laa ko mujjee seetaan. Fii ñu toog nag mooy ñaari tali, mbappatu ñaari tali, ku ne dégg na ko. Fii la bàyyam lukk ko, fii ñu toog fii mooy mbappatu ñaari tali. Fii la mbàng lukk ko, fii la Ibu Ndap lukk ko. Fii diggante bii fii la Double Less bëree mbappat ak Robert, bi ko Robert di njëkk a daan.
Kon koy fi moo doon làmb ji rek.
Déggoo li ma la wax.
Parce que champion yi nga tudd yëpp.
Déggoo li ma la wax, kuy fii kenn mu fi toog te tuddoo Boy Bambara.
Ah oui.
Nga dem benn tali Robert dëkk fa, nga dem benn tali Doudou Bakk dëkk fa, ñoom ñëpp dëkk ci wërngël bi. Alaaji maam góor gi ku ne xam ne kii mooy Boy Diouf. Làmb histoire la, foog ñu indiwaat ko. Suñ ko bàyyee nii ak xale yi day nax saay. Foog ñu koy waxtaane saala.
C'est important.
Di indiwaat histoire u làmb, xale yi xam ne fii la làmb jaar, fii la làmb ñëw. Loolu dafa am solo. Ñu indiwaat taarixu làmb mooy wàññi violence bi. Tant que indiwaat taarixu làmb, violence bi du ci jóg.
Dëgg la.
Te violence bi foog ñu xeex ko, fexe aspect culturel bi ñëw ci biir làmb ji. Sala pour présenter ci gàttal li nga xam ne mooy écurie Boy Niang ak Boy Niang bi nga xam ne moom la ñu tuddee écurie bi ba pare nag jëloon nag ki nga xam ne kii mooy baayam moom mii def ko rakkam. Kii Boy Niang bi ñu ko tuddee nijaayam la. Mooy turu làmbam, moom lañ ko tuddee di Papa Cheikh Niang.
Cheikh Niang.
Kon defe naa ne buñ koy présenté noonu laa mën a présenté école de lutte Boy Niang. Di nuyu dégool bu baax a baax a baax a baax. Mbapatu Air Liquide nag moo ko tëjoon.
Air Liquide benn.
Xaw ma wax na la ko, xaw ma wax la ko.
Waaw, parce que man bëgg naa xam Boy Niang lan la nuru papaam ci bëre.
Kan la?
Boy Niang mii.
Waaw.
Bëgg naa xam lan la jël papaam. Parce que papaam man seetaan naa ko mbapat ba tey mu bëri.
Waaw.
Xam naa ne am na lu mu jël moom ci papaam.
Waaw.
Mais dama bëgg Boy Niang wax ma leneen loo xam ni jël na ko ci papaam te xawma ko wala ñi ñuy seetaan xamuñu.
Waaw. Waaw. Waaw, loolu dina la ko wax.
Loolu bëgg naa ko xam.
Waaye dinaa la wax lenn. Lenn rek moo doon catu papaam. Taay.
Waaw.
Taay ba.
Waaw.
Parce que papaam, Papa Gueye xeer. Papa Gueye xeer. Papa Gueye moo magu Moustapha Gueye.
Waaw, magu Moustapha Gueye rek Mbaye Gueye.
Lenn rek moo doon seen cat ci làmb mooy taay.
Waaw. Gàttoon.
Mooy taay bi. Loolu moo doon seen taay ci làmb. Waaye lu mbër def def nañ ko fu ne, parce que De Gaulle boo xoolee ay combat am dafa bari woon, mbëru ñaay la woon presque. Fu ne bëri na fa. Fu ne bëri na fa. Loolu nag mooy kii woom. Waaye li ñu deppoon ci moom, dañu foogoon ne góor gi ma jamaa ko jur.
Waaw.
Ndax ni mu meloon ak Papa Diop.
Dëgg la.
Ñu bari Diop lañ ko santale. Ñu bari De Gaulle Diop lañ ko daan wooye. Dañu foogoon ne góor gi ma jama Diop ko jur, mi jur Papa Diop.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu, champion d'Afrique.
Ndeysaan.
Jur Mansour Diop.
Ndeysaan.
Moo tax diggante ba Mansour nii la mën a mel.
Waaw,
ak ñoom Paala. Kii mooy De Gaulle, kii mooy bàyyi Boy Niang mii.
Ndeysaan.
Kon ci présentation loolu laa doon indi. Parce que àdduna bu demee ba champion bu toll nii am doom toll ci làmb ji, dañuy war a wane fi seen baay jaar. Mooy Double Less ak ay doomam tey ci làmb, ak beneen mbër ak ay doomam ci làmb, parce que ñoom dañu làmbe. Looloo tax ñu koy présenté. Kon moo taxoon tey ma ne dinaa indi taarixu li nga xam ne mooy école de lutte Boy Niang, présenté kan mooy Boy Niang, kan mooy baayam ak ñi mu jamalonte woon sax du fi xaj.
Waaye kon ma wax leen ñi mu jamononte la woon ci làmb, nga xam ne mook ñoom def nañ lu ne ci làmb. Sall bii gi defe naa ne loolu daal la doon Waaw, ci exposé boobu ci école de lutte Boy Niang.
Expo bi am na solo. Expo bi am na solo trop, Alaaji Ngañ, parce que nee nañu ab lal boo ci bëggee tëdd, da nga koy teel a lal. Boy Niang, balaa maa ñëw ci Mamadi, jàngat bi nga xam ni moom la Alaaji Ngañ jàngat. Déggool sa papa wax turu école bi, wax école ba muy door, parce que Alaaji Ngañ moom mi bi may nekk rajo Oxygène, man Paala Burxaan Wàdd, Alaaji Mbasa Sow, mu nekk xale bu ndaw, ñun bokk na ci ñu ko jox micro ci rajo, mu wax, ñu naan étudiant bi, élève bi, mu nekk xale bu.